Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore rek ak mbirum ex commissaire Cheikhna Keita. Moom nag, comme ni ko procureur de la République sàkko woon, juge bu dixième cabinet nag daan na koy placé sous mandat de dépôt, di ko toppee nag ay diffusion de fausses nouvelles. Mbir mi nag mi ngi am démb rek ci àllarba ji. Moom nag sax ñu ngi ñuy fàttali ko sax ña nga xamante ni ñoo ko tegoon loxo, ñoom ñoo di waa Division des investigations criminelles, gannaaw nag sàkku teefu procureur de la République. Moom nag ci fàttali sax, moom Cheikhna Keita dafa defoon ab sortie nag, daal di wax daal ay mbir yu nga xamante ni jàpp nañ ni loolee amul diggante njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ki nga xamante ni moom moo di élimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir rek, wax li nga xamante ni jamono bii moom mooy lëmbee réewum Sénégal te xew foofee ne ci diwaanu Mbour, mu di gaal googee ne nga xamante ni moom moo fa daal di suux, ñu bëree bëri ci ay bakkan daal di ciy rot. Am na ci nag ñu nga xamante ni gis nañ leen, ndax daanaka jamono bii lu ëpp rek 40 koor daal jot nañ leen for, ba ñeneen sax daal nañ leen jébbal seen boroom. Ca beneen wet ga nag am na ci ñu nga xamante ni ba tey seen mbokk ci ab ñàkk ak tiis lañ nekk nag. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal mi ngi woy di lëmbee Mbour Petite Côte. Loolu saa itam moo waral ka nga xamante ni daal moom moo di le maire de la ville di Cheikh Issa Sall, moom itam daal ne rek Mbour jamono bii soxla na jàppale bu baax a baax, ndax nag am na ay ndaw yu nga xamante ni ñu ngi foofu, ñu bëri ñoom daal amuñu benn xëy. Seen bébét daal moo di bu ñu yeewoo toog taxawaalu, ñëwaat toog seen kër. Ñooñu nag ak charge yu nga xamante ni daal moom moo tegu seen kaw yenn saay, loolu mooy andi ab détresse. Am na ci itam ñeneen ñu nga xamante ni sax ñoom ay mool lañu, seen gis-gis daal moom moo di géej gi jamono bi amatul benn jën. Daanaka sax dañuy toog ay fani fan dara du dox ci seen géej googee ne. Waral nag ñu bëri ñoom nag leen rek la ñuy mujj def moo di am ba njàkk daal di jël gaal wutali yoonu Espagne. Ca boobee jamono itam Mbuur gannaaw sax noppeeguñ di jooy gaal gi nga xamante ni jàpp nañ ni que ay bakkan yu bëree bëri ñoo ci nekkoon te ñu bëri ñu commencé leen a gis. Am na ci nag gaal gu nga xamante ni daal daanaka weer a ngi nii dafa daal di réer. Gaal googu kenn gis ko te jóge woon sax foofee ne ca diwaanu Mbuur Tefes. Daanaka sax 170 passager la gaal googu noonu yëpp. Ñu ngi ñuy xamal ni sax nag ka nga xamante ne nag moom moo di convoyeur boobee nekkoon ci gaal googu daal di réer, moom sax dafa mujjee daal di rëcc daal, ndax moom ab navire la daal di maanaam giseet daal di ci langaamu ànd ak ñaari doomam. Waaye ñeneen ñi nag ba tey jii nii kenn gisu leen. Mu dolleeku war itam ci nakara tiis bu nga xamante ni daal am na foofee ne ca diwaanu Mbuur. Mbuur nag jamono bii ñëpp seen ngéem ay ndaw yu nga xamante ni daanaka ñii ñoo bokk benn kër, ñeneen itam bokk benn koñ, ñoom ñëpp daal yabandoo woon ci gaal gi, kenn gisu leen. Am na ci itam ko nga xam ne taa nee nañu moom gis nañ ko, waaye dañ ko gis mu boot ak doomam, ñoom ñaar noonu la ñuy faatoowee. Mbuur daal jamono bi ku fa dem sa yaram dina daw, ay nit yu ñu tegale ñu daal di faatu, ñii sax dem ba commencé yàqu. Loolee moo fa daal di xew, waral sax waajur bëree bëri daal di ñaaxaat seen ay doom ñu gën a toog, xam ni daal wërsëg kenn du ko yàqamti. Ba tere itam ci gaal googee nga xamante ni moom moo suux foofee ne ci diwaanu Mbuur. Ñu ngi ñuy xamal nag ka nga xamante ni nag moom moo tëggoon gaal googee daal lim ci gañe ci xaalis bëri na, ndax moom daal gañe na ci 10 millions yu teg 140,000. Loole nag la daal di gañe ci gaal googee ne. Waaye moom sax ñu ngi ñuy xamal ni que teg nañ ko loxo, ndax nag sax moom daal waa brigade de recherche bu Saly ñoom ñoo ko daal di téye yóbbu ko foofee ne ca fa mbaxana doone benn. Lu ci mënti am daal, moom mii ni di wuyoo ci turu Pape Sall daal ne avoué ni que moom moo encaissé xaalis boobu, waaye itam sax moom moo tëgg li nga xamante ni moom moo di gaal googee ne. Li mu xam ne itam daal moom moo di gaal gi daal li tax mu suux itam moo di surcharge dajee bokk, ndax daf ci am nit ñu nga xamante ni ñooñu kenn programmé wu leen woon ci gaal gi nag, waaye ni ñu yëgee woon départu gaal gi moom moo tax ñoom ñëpp ñu daal di ñëw rek buruxloo dugg ci li nga xamante ni moom moo di gaal googee ne. Ca diwaanu Somone itam daal fan yii gis nañ ni am na ay koor yu nga xamante ni ñu ngi fay ballee ci Joal itam noonu. Mu mel ni daal mbir mi ba tey jii rek ñu ngi wër, ndax itam daal kenn mën a goon xam dëgg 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 ñaata nit lañ daal di for. Waaye li ci mënti am daal, koor yi daal mu ngi feeñ benn benn ci tefes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam ci conseil des ministres bi nga xamante ni amaloon na ko, daan na jaale ña nga xamante ni daal ñoom la seen mbokk daal di génne àdduna. Te saa itam démb ci talaata, démb ci àllarba gi itam ñu ngi ñuy xamal ni que am na délégation bu am solo bu nga xamante ni sax dem nañ fa. Ñu ngi doon xamal sax moom njiitu réew mi ñu ngi ko fa doon xaar démb gannaaw ba mu jugee foofee ne ci diwaanu Kaolack. Am na saa itam keneen ko nga xamante ni daal na ci àddu, mu di maire Thiès bi di Babacar Diop. Moom itam mbir mi nga xamante ni moom moo xew.
Ci Mbuur soxal na ko lool, waaye itam sax ëlëb na lii di xelam ba tax saa daal moom li mu jàpp rek moom moo di loolee ña nga xamante ni ñoom ñoo ko tëgg, il faut daal ñu tëgg leen ci yoon, ndax jàpp nañ daal loolee indiscipline daal bi nga xamante ni moom daal la ñu gis ci li nga xamante ni moom moo di suñ tali ak itam ci géej gi. Li mu bëgg rek moom moo di ña nga xamante ni daal ñoom ñooy taxaw ci wàllum sécurité gën a taxaw daal ba képp ku nga xamante ni teg nañ la ci loxo rek ñu daal lay teg ci yoon ngir yi bañ a amati. Babacar Diouf nag, meeru Thiès, jamono bi daal moo am njàkkare tiis ci ña nga xamante ni ñoom ñoo gis seeni ay mbokk daal di des ci yoonu géej googee ne. Ni ko taarixu Sénégal di defee at bu nekk rek bu gàmmu ñëwee ci këru diine yi. Loolu nag moom moo waral sax moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, démb ci àllarba ji mi ngi woon foofee ne ci diwaanu Madina Baye. Moom nag sax ki ko daal dalal rek moom moo di xalif général bu foofee ne di Cheikh Mahi Niass. Moom nag ànd ak ab délégation bu rëy rëy. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag mbooloo mu takkoo takku daal di ko fay recevoir, waaye tam sax ka nga xamante ni moom moo di xalifa ba daal di koy dalal, waaye tam ne ko kat xam nañ ne amoo jot, waaye tam li nga def daal am na solo lool lool lool. Moom njiitu réew mi nag dem saa itam bay jël comme Baye Niass nekk nga xamante ni daal kooku ab idolam la ci wàllum nu mu doxee woon ci patriotisme, waaye itam ci panafricanisme, ak itam na nga xamante ni daal noonu la doon jàngee wàllum fayda. Loolu lépp daal nekk nag ay valeurs yu nga xamante ni moom njiitu réew mi jàpp nañ daal ku ne war na ci roy ngir développer sa réew. Moom njiitu réew mi saa itam daal dina itam waxaale ca la nga xamante ni moom moo di situation bi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy rumanaat, dem daal ba naan kilifa diine yi daal dañ leen war a jox seen cër ba mu mat sëkk. Gannaaw loolu nag nga xamante ni sax moom mooy xalif général bu Madina Baye di Cheikh Mahi Niass tamit daal di saluer présence su moom njiitu réew mi foofee ne ci diwaanu Kaolack, waaye dem sax di ko wax ne que nag merewuñ la benn yoon, ndax xam nañu responsabilité yi nga xam ni moom moo tegu sam ndodd. Xamal ni daal ñun gis la ak ñàkk la gis daal ñu ngi lay ñaanal, waaye tam sax mu ne loolee sax dalu farata, ndax xam nañ la nga xamante ni daal moom moo daal di yenu sa kaw ndodd. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di njiitu réew mi, bu jugee foofee ne ci diwaanu Kaolack, ñu ngi koy xaar ci diwaanu Thiès kaay, foofee ne ci kër maam El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène muy Xadara Ndiéguène, waaye itam ñu ngi koy séentu ci diwaanu Tivaouane ak Thiénaba. Yooyu yëpp nag itam nekk visite yu nga xamante ni moom njiitu réew mi daf koy amal ci wàccaayu gàmmu gi ngir dem ndokkeel yenn këru diine yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofee ne ci biir diwaanu Sénégal. Accident bi nga xamante ni nag moo amoon foofee ne ca diwaanu Nangal ma ña ca ñàkk seen bakkan daal nañ leen jullee démb foofee ne ca diwaanu Diourbel, waaye itam sax daal leen jébbal seen boroom. Lu ci mënti am daal, ñooñee daal ak seen anam bi nga xamante ni noonu lañ faate woon ba tax sax ñu bëri kenn mënu leen woon ràññee, mais xam nañ daal ña nga xamante ni ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan. Ci seen biir saa itam ñu ngi ciy gis daal ñetti góor yu nga xamante ni daal ñoom benn soxna la ñu àndaloon ak benn xale. Ñoom ñeent ñëpp daal daanaka ñoom ñoo lakkandoo déewandoo ci l'accident boobee ne. Accident boobee nag nekk lu nga xamante ni itam dafa dolleekuwaat ci série d'accident yi nga xamante ni ñoom ñoo am fan yii nii ci diwaanu Sénégal. Waral sax moom jëwriñ bu nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi di El Malick Ndiaye ñëwaat ci bu baax a baax ci yaatal, waaye itam dem sax ba ni daal jot na sëkk nag ñu daal jël ay matukaay yu nga xamante ni day tax ba bu accident amati daal ñu mën a xam lan moo ko andi. Accident bi am foofee ne ki doon nangal ma sax ñu ngi ñuy xamal ne que daal ab gaz butane bokk na ci la nga xamante ni daal moom moo daal di taal bis boobee ne. Waral sax itam ci période bi nga xamante ni moom moo di période gàmmu, moom jëwriñ bi ngi dénk wàllum dem beeg dikk bi daal di ñaax chauffeur si ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ci dem beeg dikk bi, waaye itam gën a dawalee ndànk ngir mën a dal ndànk yóbbu itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di pèlerin yi ci dëkk ya nga xamante ni foofee la ñuy gàmmujee. Dañuy dem foofee ne ca diwaanu Louga loo daal di wax itam ci mbir mu nga xamante ne daal nemmeeku nañ ko fa, moom moo di wàllum trafic de visa. Foofu nag sax daf ci am ko nga xamante ni daal mi ngi wekki turu M Sow. Moom nag spécialité moom moo nekkoon daal fexe ba daal di dimbali nit ñi ñu am seeni ay visa. Loolu nag saa itam moom moo waraloon daal ñu daal di koy tëj 6 weeru kaso yu nga xamante ni daal daf koy tëdd moom ak beneen xaritam bu nga xamante ni ñoom ñoo àndoon. Moom nag sax daanaka ci ab teg deal bu nga xamante ni daal daf ko tegoon deal ñaari nit yu nga xamante ni daal daf leen waroon wutal li nga xamante ni moom moo di visa ngir dem tukki. Loolu nag mujjeewul antu sax ba ni nga xamante ni ab plainte daal dina ci ñëw. Li ci am daal moom moo di ka nga xamante ni daal moom la ñu wutaloon visa dem ba aéroport, waaye kookee daal dañ koo daal di refoulé ngir xamal ko ni ko daal këyit yi nga xamante ni moom la yoroon baaxul benn yoon. Looyee nag sax moom moo daal di tax ñu daal di koy porter plainte ba ni mbir mi àggee ci kanamu yoon. Moom saa itam ci kanamu procureur daal dinay maanaam nangu la nga xamante ni loolu lañ koy toppee, waaye itam nag daal di jéggalu, waaye taxul benn yoon nag moom moomee yoon daal dina koy daan 6 weer kaso yu nga xamante ni daf ko daal tëdd, waaye itam delloo ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñoom lañ nax seeni xaalis. Lu ci mënti am daal.
Daal jamono bii ndaw ñu bëree bëri bëgg nañ tukki, waaye itam yenn saa yi leen naka rek moom moo di yéen teg dil yu nga xamante ni dañ ko gis ci ay nit yu nga xamante ni daal dañuy chargé wutal leen ay visa ak yi ci aju. Waaye itam sax am na ci ñu nga xamante ni la ñuy naqarlu moom moo di rendez-vous yi nga xamante ni dañ koy jaay ci ambassade yi. Yenn saa yi sax ay ndaw nee na ñoom li ñuy fay ci rendez-vous daal, loolee sax buñ ko toogee fii mën nañ cee liggéey, ndax amaana sax am na ñoo nga xamante ne ñoom dañuy fay ba 100 000 ngir mën a am rendez-vous te xaalis visa bi ñëwagul. Loolu lépp nag saa itam nekk lu nga xamante ni ñu bëri jàpp nañ ni que moom mooy encouragé lii di mbëkk mi, xale yi jël ko daal di dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Loolu sax itam moo waral ñu bëri ci ay kilifa yi daal di jàpp di jamono bii jot na sëkk nag ñu xool ana ban anam la ñuy joxe waatee visa fii ci diwaanu Sénégal ak rendez-vous yi. Ñu daal di wax itam ci wàllum trafic de drogue bu nga xamante ni daal fës na loolu fan yii ci diwaanu Sénégal. Ci diwaanu Kër Massar nag, ab étudiant bu nga xamante ni daal moom motoom la yoroon di cag-cag, moom lañ daal di jàpp, fekk ci moom lu takkoo takku ci wàllum drogue, ndax moom sax ay comprimé volé loolu lépp la yoroon daal ngir di ko tasaare ci dëkk bi. Moom sax itam ñoo ngi ñuy xamal ne que daal ab parent bu nga xamante ni moom doomam daf ci daal di laru, moom moo njëkk a signalé mbir mi. Moom nag gannaaw sax bi nga xamante ni daal ab renseignement jot nañ ko, ñoom takk der yi noonu lañ ko daal di tegee loxo itam daal di koy yóbbu ca kanamu procureur. Ñu daal di wax itam ci ñeneen ñaari nit ñu nga xamante ni foofee ci diwaanu Gambie lañ leen jàppee. Kenn ki di woo ki turu Baye Cheikh Diop, am 24, keneen ki itam di woo ki turu Thierno Diop, am 26. Ñoom ñaar ñëpp daal lañ daal di jàpp diggante 1er ak 2 septembre foofee ne ca poste frontière bu Ziboro nekk ca diwaanu Gambie. Ñoom ñaar nag nga ñi xamal ne que sax am na itam yeneen ñetti Sénégalais yu nga xamante ni ñoom ñoo delloo ko ci seen lim boobee ne. Bu ñu sukkandikoo nag ci Agence de la lutte contre la drogue de Gambie, ñoom nag daanaka jamono bii ñoom ñoo nekk taxaw teem nag ba bépp maanaam trafic bi nga xamante ni dafay am foofee ne ci diwaanu Gambie ñu mën koo jàpp. Ñooñ nag sax daal dinañ leen jàpp itam ba transféré leen ci kanamu attekat bi, waaye itam sax di leen placé sous mandat de dépôt. Jamono bi nag trafic de drogue bi bëri na lool ci diwaanu réew mi ak itam bitim réew. Ñu bëri nag jàpp ni yenn saay ndaw ñi li ñuy jooy rek moom moo di ñàkkum xëy bi nga xamante ni moom moo am fii nii. Moom Ousmane Sonko nag war a amal déclaration de politique générale am fan yi ñu jëm. Loolu nag itam sax nekk nag mbir mu nga xamante ni ñu ngi koy waajal bu baax a baax. For nañ ci yooyu benn sax am na itam protocole bu nga xamante ni daal mu ngi jege woon foofee ne ci primature ngir fas yéene ñëw nag ànd ak moom nag war a dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir def li nga xamante ni moom moo di déclaration politique générale am. Boobee jamono sax ñu bëri daal jàpp ni ndax loolu sax dina am, ndax nag ñoom waa Assemblée nationale, rawatina ki nga xamante ni moom moo di njiitu Assemblée nationale di président Amadou Mame Diop, moom nag daal dina jot sax ab lettre bu nga xamante ni mu ngi jógee ci njiitum réew mi ngir daal di koy avisé ni que nag dañuy dissoudre li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale. Ñu bëri nag ñi yëngu ci wàllum politique daal jàpp ni jamono bi daal wàllum xëccoo bi nga xamante ni gis nañ ko diggante Ousmane Sonko ak ñii di député yu Benno Bokk Yaakaar yooyee de am na lu ko nga xamante ni moo gën a nekk farata, moom moo di jublu ci wàllum situation bi nga xamante ni jamono bi Sénégal mu ngi koy dund, rawatina wàllum mbëkk mi nga xamante ni ndaw ñi ñu ngi ci loru bu baax a baax. Mbokk yi, moom noonu lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan ni ngeen di ànd ak ñun, di leen jox dëgg suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.